Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa xeyri xadimi wa sallim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaar bu baax, di leen baal wax ci koor gi. Nu del si ci jotaayu naafile yi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen di ko jëlee ci téere Serigne Souhaïbou Mbacké bii di Xurratul Ayni, ci guddig 22. Kon naafile gi ñaari rakan la. Ñaari rakan yooyu, rakan bu nekk da ngay jàng Fatiha benn yoon, sabbih isma ñetti yoon, inna anzalnaahu ba saar yu jeex ñetti yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon, qul a'uudu bi rabbil falaq ñetti yoon, qul a'uudu bi rabbin naas ñetti yoon. Kon loolu mooy naafila ak tey gi di guddig 22. Mel na ni nag xaw naa limu. Yàlla na sunu borom nangul sunu koor di defal nu tawfiq, barke Cheikhul Khadim. Di fàttalee nag ñu ngi ci fukki fan yi nga xamante ni mooy fukki fan yu mujj ci koor gi. Kon nag gën a yokk farlu gi dina ci gën a baax bu baax a baax. Te it di wax baat yooyu noonu ko soxna Aïcha nettalee jëlee ko ci ku baax, mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Jërë ngeen jëf.
والعلم والرسد.